Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch.
Orange ak Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie di AME.
Ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Ci nawetaan nii, man moom nawetaan daan naa ko seetaan nii. Ndeysaan, yàlla boo burle nag. Xam nga burle?
Burle mooy?
Tëb miir.
Mooy bañ a fay.
Da ngay tëb miir yaag asaal yi nga teg ci birig.
Ah di.
Waaw, boo ñëwee taxaw géttu bëy, buñ mayee porte nga dem turbine, léeg-léeg nga burle turbine. Boo burlee turbine nag doo nekk à l'aise moom, sa seetaan du neex. Kuy waaxu di ñëw da nga yaakaar ni ci yow la jëm si.
Pour wàcce waat la.
Waaw, maanaam burle ñëppay seetaan concentré wu, mais yow doo concentré wu. Alka boo seenee policier buy dox di ñëw da nga naan man lay jël si, da ngay bàyyi max bi di ko xool ba mu jàll nga door a toogaat.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Aywa, jaajëfati Bédi vidéo bu bees. Merci beaucoup à tous. 98.5, le choix de la différence, c'est la première radio d'information du Sénégal. Bien le bonjour et bienvenue sur Sud, première radio d'info, Ndekki li, première émission de Sud FM. Na ngeen def, ñu ngi leen di ziyaarati, di leen bégeeti ak di amati mbégte nanu ko amee saa su ne bu nu xëyee di àndandoo ak yéen à travers seen émission Ndekki li, émission nandite yi, yéen ñi nekk biir Dakar waane itam biir Sénégal, puisqu'on le sait tous, Dakar n'est pas le Sénégal. Gannaaw week-end bi, j'espère que vous en avez bien profité pour bien recharger les batteries afin de bien redémarrer la semaine en beauté. Di leen ziar ak di am mbégte nanu ko amee saa suñu xëyee, maak équipe bi ma àndal, muy équipe digitale ak équipe technique. Amati mbégte di Ndekki li, émission nandite yi. Seen soppe yee ngi toog di Maodo ak Mbacké, Mbacké ak Maodo. Oustaz, maa ngi dellu di la nuyu, di la béggee, di la ziar, amati mbégte.
Walaay, ñu ngi am mbégte bu baax a baax di la nuyu yow itam Nicolas, di nuyu Bawol Bawol yëpp. Barkalla, waaw, Bawol Bawol yëpp maa ngi leen nuyu.
Oustaz, loolu dafa nekk institution ci yow léegi.
Waaw, léegi donc dafa baax, xam nga Bawol Bawol yi dama leen di nuyu, ñoom Bawol Bawol yi laa wax. Ñi ñëw nag bëgg ci arax itam ñoo xam, mais en tout cas daal Bawol Bawol yëpp maa ngi leen nuyu. Di nuyu di nuyu Saalum Saalum yi. Di nuyu Njàmbur.
Waaye daal Ñaambur ñaambur yeeg Saalum Saalum.
Ak Saalum ak Kajoor Kajoor.
waaye Ak ca Kajoor Kajoor yi.
Ak Siin Siin yi.
Waaye daal yow da ngaa def en priorité Bawol Bawol.
Waaw, Bawol Bawol yi, xam nga Bawol Bawol yi ñoom dañoo baax.
Dëgg la.
Waaw, te dañoo nangoo liggéey itam.
Dëgg la, dëgg la.
Di daan seen doole. Am na nag ñu fa rax si.
Jërëjëf.
Waaw, ñu sant si la.
Ña fa rax si ña ngi.
Ñooñu mënee si leen bañ a nuyu. Ñooñu mënu si leen bañ a nuyu.
Mënoo leen bañ a nuyu.
Fokk ma nuyu leen.
Ah, woykat ba waxoon na ko.
Aw ma ci pexe.
Woykat ba waxoon na ko, neewoon na xoola boo amee ñaanu ndey ak baay ma ne wéyal. Mooy Bawol Bawol.
Pexe amul.
Bilaay walaay, Ismaïla Lo woyoon loolu.
Ah, moo ñu woy.
Yow Ismaïla Lo.
Moo ñu woy.
Woy boobu amoon fi succès.
Ah, ñun Bawol Bawol yëpp kontaan nañ ci moom.
Ah oui.
Njàmbur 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 parce que nga dégg ku leen woy.
Ah, Njàmbur woy nañ
ay woykat nga naan bay woy.
Non, am ngeen woykat, mais ku leen woy.
Waaw, ku ci woy, woykat yéen woy.
Déedéet, man dégguma woy wu ñu.
Yow Jaal Moussa Ale woyoon fii kii woy.
Jaal Moussa Ale.
Njàmbur Njaay.
Jaal Moussa Ale loolu
Ah, Njàmbur Njaay.
Waaw, yow Njàmbur yee.
Ah, Jaal Moussa Ale.
Daara Mbay.
Ah, Daara Mbay ak yooyu, waaw, maire yi baax.
Bàyyi ko fii rek.
Mais suñu maire yooyu noonu waay.
Mais xanaa xamoon ni Louga, c'est une ville culturelle.
Ah oui, hein.
Il y a Cercle de la jeunesse, il y a Ngalam.
Ah oui.
À l'époque, il y a ce qu'on appelle l'orchestre Sawruba.
Ah oui. Ah oui.
Mais yow ki gis nga Cheikh Kanté mii. Cheikh Kanté mii ak a mënoon a guitare.
Ah di.
Sawruba la bokkoon.
Baax na.
Laaj ko ko.
Ab ministre nga naan daa mënoon a guitare.
Ah, baax na.
Lu ne danga ko wax ci réew mi.
Cheikh
Xanaa ministre
Ab ministre ngay tudd guitare am.
Ah, mais après, mais artiste la rek.
Non, ab ministre am guitare ministre.
War na.
Waaw, ah, moom mii moom Cheikh Kanté.
Cheikh Kanté, mais il est de Louga, ses parents sont de Louga, je le connais bien. Et puis, Orchestre Sawruba la nekkoon moom ñu Ablaye Sylla ak ñoom Vito.
Après muy fii. Ndeysaan.
Cheikh Kanté bu ma déggee xam na bu baax.
Kon yow daan nga fiil guitare gi.
Sa yoon newu ci fu ma
Non, bu Cheikh Kanté nekkee guitare man, yow melomaan nga woon kon.
Booba j'étais Melomaan bi man.
Guitare man.
Booba élève laa nekk.
Non, guitare man la woon, nga nekk seetaankatu guitare.
Man dama naan seetaan si rek.
Lan la ñuy wax?
Woykat ba.
Lan la ñuy wax guitare man?
Waaw, non, woykat ba dafa amoon lu mu laajoon.
Woykat ba waxoon na ko.
Waaw, woykat ba dafa laajoon ne guitare solo, guitare basse, guitare solo, guitare basse, guitare solo, guitare basse. Oustaz, yow boo ca woon?
Déet déet, man kay loxo ma ko.
Du solo, du basse.
Non, man daal xam, non, xam nga am na guitare, xam naa guitare basse quoi. Moom la Vito yore Moom la ñoom Vito yore woon ak gaa yooyu.
Guitare solo, guitare basse.
Xam nga leneen.
Xam naa leen, xam naa leen.
Xam nga leneen.
Loolu yàgg na de.
Xam nga tungu ne tal mbatit de.
Tam de tam xaw ma ko.
Xam nga tungu ni de.
Li tungu ni.
Xam nga tungu ni.
Oustaz, on ne répond pas à la provocation.
En tout cas daal, En tout cas daal, Cheikh Kanté moom nekkoon na Sowru Ba.
Bonjour et bienvenue. Voilà.
Vraiment, il faisait un très bon travail musical.
Voilà.
Et puis loolu c'est très bien loolu.
Waaw, non, loolu jaar jaar rek la.
Et on
Il y a aussi ses frères qui jouaient neexle xaw ma à montagne benn équipe nawetaan.
Waaw. Nu mu tudd nga ne?
Équipe bu neexle quoi.
Neex le.
Waaw, nawetaan la woon.
Oustaz, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Boo ko dugalee ci nawetaanu Louga moom, ay neexle la lay wax. Bokk jom, bokk jom.
Déedéet, baax na. Déedéet, baax
Ay jàppoo, ay jàppoo.
Non, Bokk jom amatul.
Waaw, ay jàppoo yooyu, xam nga équipe nawetaan noonu lay tudd, ay jàppoo, ay bokk jom, daanaka dëkk boo dem.
Waaye yéen amul équipe nawetaan nag.
Ñun nawetaan Jurbel.
Lu ngeen ko amee?
Ya, ñun am na laajal soose.
Non, soo
Soose nekkoon na Jurbel.
Non, soose feneen la dëkk.
Mais doon na jàngee Jurbel.
Ah,
Jurbel nawetaanam. Man commission xon laa doon bokk.
Ah, yow moom xon, yow loolu wax nga ko.
Waaw.
Xon nga yoroon.
Xon, commission xon.
Waaw.
Xon rek.
Waaw, ñun bu dee Jurbel, suñu ASC Pape Diouf la tudd.
Pape Diouf.
Waaw, Pape Diouf lañ ko tudd.
Ba mu santee Waaye ba mu santee Diouf la bon.
Pape Diouf benn ancien joueur la. Bo ay waay ji benn ancien joueur la, ñu tudde ko.
Pape Diouf moom baax la, waaye sant wi kay.
Waaw, mais nag équipe lañ yor de ñun.
Ah.
Waaw, non, Jurbel c'est bon ah. Ci nawetaan nii, man moom nawetaan daan naa ko seetaan nii. Ndeysaan, yàlla boo burle nag. Xam nga burle?
Burle mooy?
Tëb miir.
Mooy bañ a fay.
Da ngay tëb miir yaag asaal yi nga teg ci birig.
Ah di.
Waaw, boo ñëwee taxaw géttu bëy, buñ mayee porte nga dem turbine, léeg-léeg nga burle turbine. Boo burlee turbine nag doo nekk à l'aise moom, sa seetaan du neex. Kuy waaxu di ñëw da nga yaakaar ni ci yow la jëm si.
Pour wàcce waat la.
Waaw, maanaam burle ñëppay seetaan concentré wu, mais yow doo concentré wu. Alka boo seenee policier buy dox di ñëw da nga naan man lay jël si, da ngay bàyyi max bi di ko xool ba mu jàll nga door a toogaat.
Maanaam sa fit du dal.
Sa fit du dal.
Waaw, ba tamit loolu lu ko fi jar.
Moo ku ñuy yóbbaale ci oto yam, xam nga ku ñu yóbbaale du nelaw fi mu oto koo fekk mu wéeruy nelaw daa fay. Ku ñuy yóbbaale danaan yóbbu rek yaru lool di manipuler téléphone nag.
Yàlla baax na, da ngeen di nuyoo ba pare.
Waaw.
Non, man kay pare naa comme ça, waaye moom tamay ñaari boor la.
Xam ngeen ne ba xam ngeen ne yéen a ngi wàcce kii TikTok ba zéro.
Ah bon?
Bilaay walaay.
Non, xam nga Mbàkke moom ci yooyu lay dugg.
Ah ouais.
Yëpp yëpp man nag. Waaye nag li nga wax dëgg la nag, brûlé am.
Ah, xam
Mais nag brûlé ci cinéma daa am nañu daan brûlé cinéma.
Yow burle maan nga bi may wax ni nga ne ko laa xam ne am naa lu ma la fàttali. Maodo, wóor yàlla mas ngaa burle, weddil.
Mais man ba nekkee, mais xale yi absolument.
Voilà, kon kay burle.
Mais bi ma nekkee.
Ah, xam nga boo waxee day mel ne man ak maa daan Da ngay Wala da ngay nangu.
dama burle kay. Mais dama daan tëb miir.
Bu ma nee la burle maan laa, nga ne ma man it burle maan laa.
Non, mais man dama daan tëb miir di ci garab yi, yëg ci xay bu ay xay fa nekkoon.
Ñii burle ñëpp noonu lañ def de tëb miir.
Wala Yenn saa yi dama daan kott ci garab di seetaan ay course fas yooyu.
Waaw.
Ci garab yi laa daan yéeg laa la wax ni man kay sooy.
Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaarati fi mooy ndékki bi. Maa ngi leen di wax léegi ba xam ngeen ne message yi ngi wadd ne ma yéen a ngi wàccee TikTok ba zéro.
Ah bon.
Ndekete yoo du TikTok kese, ndaxte waa YouTube ak Facebook yëpp ñu ngi naan doo ñu waxal Maodo Faye ak Mbacké Sylla, ñu bàyyi ñu tuuti. Am na benn daam bu ma ne Est-ce que mën nañ liggéey tuuti?
Acca.
Ma ne la ah, man de kii Maodo kon ak Mbacké moo leen ñoo leen tee liggéey.
Mbàkke ni coow la coow loo fi gis Mbàkke ko fi.
Déet, yow yaa fi indi ne Cheikh Kanté da doon lan guitare.
Waaw, guitare solo, guitare basse.
Non, dama doon nuyu njàmbur njàmbur yi boole ko ci daan ne moom c'est un homme culturel parce que Orchestre.
Yow nga nekkoon seetaankatu guitare. Nawetaan gi ma wax yaa ko fi tudd. Man yi ma wax yëpp damaa yokk, mais lépp yaa ko tàmbali.
Très bien.
Non, man Cheikh Kanté dem may.
Nawetaan nu ngeen daan ñaan boo xamoon dara, boo xamoon dara teel a dugg daan ngeen koy.
Yow de da nga naan fecc, yow fecc kat bi nga doon xam naa mbandkat gi ñuy wax.
Waaw, fecc nag moom non, bul naa bàyyi noonu.
Non, loolu c'est une longue histoire.
Fecc da ngay laaj Adama Mbuub, boo demee centre culturel bu Diourbel nga laaj Adama Mbuub.
Ma ne ko sama nu doon pàkkar ci ko.
Aada kay bu ay pexeem juboon moom. Yii dama kon moom kon danaa yàqu rek, aada baaxut.
Yàlla baax na. Ah, ñu ngi leen di ziar Mbacke ak Maodo, Maodo ak Mbacke, di amati mbégte nanu ko amee saa su ne. Fii mooy ndekki li, utile et agréable comme d'habitude. Moo tax ngeen taamu ko def ko émission numéro 1 ci Sud FM, di émission yi ngeen gën a suivre ci sunu ay plateforme digitale. Ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm. Gis nañ cofeel gi ngeen am ci émission bi le. Laata ñuy xuus ak oustaz Maodo Faye ak Serigne Mbacke Sylla, ñu ngi ànd ak équipe digitale ak équipe technique, waaye itam ñu ngi ànd ak sponsor yi leen gunge. Mbokk yi nga xam ne fan yi weesu defoon naa fi jeu concours Fourneau Jàmbaar. Laata ñuy xuus ci waxtaan bi, ndax xam naa ne waxtaan bu ñu ci duggee bëgguma ko dog. Madame Ndaw Aïcha Ba, Coumba Ndofène Diouf ak Mamadou Meng, seeni Fourneau Jàmbaar disponible na.
Voilà, surtout Coumba Ndoffène boobu, ndax man ma nga may moom ma nga ca Kaolack.
Waaw.
Ku baax la nag, daf may woo toujours. Léegi nag fourneem comme ñëw na fu fourneem toll.
Dina laaj fu fourneau toll. Waaw.
Kon nag Ndofène Juufeen bi, sa fourneau bi pare na, xam naa ne moom da nga ci torkal
Très bien. Nee naa ko, nee naa leen fi fourneau yi yegsee sax foofu la baaxee, ndax jamono ji ngoon gi day set.
dafa sedd, voilà. Kon nag Kumba Ndofène
Voilà. Ngeen taal seeni fourneau jàmbaar def ba mu baax.
Juufa ñu xoo bàyyi.
Waaw keñ bàyyi. Donc ñu ngi sant bu baax di gërëm waa fourneau jàmbaar. Donc gagnant yi, fourneau jàmbaar yi disponible nañ. Waaye itam Orange Money mi ñuy gunge suba su ne. Orange Money, oustaz, jamono ji est-ce que xam nga ne boo yónnee xaalis wala nga jot xaalis, bu bugguma la yónnee loo na nga jot xaalis par Orange Money Mali, Côte d'Ivoire, Guinée-Bissau, Niger wala Burkina, koppar ga nga jot, buñ la ko yónnee dañ la koy rembourser. Maanaam instant bii nii Mali bu ñu la yónnee woon 100 000 francs, ah, Orange Money da lay rembourser 100 000 francs, nga am 200 000 francs.
Frais yi quoi. Frais yi.
Ah, luy loolu?
Non, déet déet waay, frais yi la rek, déet, yow jubul.
Envoi ak réception, li nga yónnee wala li nga jot dañ la koy rembourser.
Maanaam tey bu ma amoon ku nekk Mali, ma yónnee ko 100 000, dañ may joxaat sama 100 000.
Non, c'est pas compris. Man de ma yaakaar man déet.
Ba pare kooko jot 100 000.
Waaw,
Ah, ma yaakaar ne frais yi la.
loolu la de, oustaz.
Kon maa ko voilà, loolu baax na di.
Mi ngi baax.
Loolu neex na de, ah.
Non ba mi ngi baax, lu ci mën di am rek mi ngi baax, loolu neex na.
Waaw.
Sëñ bi, loolu neex man dama yaakaar ne boo dee 100 000, frais yi ñu delluwaat la ko bu dee
Kon nag oustaz,
Yónnee leen.
am loolu c'est très bien. Man kay alhamdulilah laay wax, man kay bu dee loolu baax na.
recevoir de l'argent depuis l'international directement dans son calpé et tenter de gagner le remboursement du montant.
Noonu la.
Ah waaw.
Ah waaw waaw, loolu de leer na.
Kon nag baax na. Ah, yooyu itam tubaab dafa leer de.
Ah déet, leer nañ.
Ah, remboursement du montant lañ la wax.
Non, Maodo moo compliqué rek, mais yow mi xëy di wax ci sa sponsor suba ba léegi, di leeral lim def, loo ci posé ay question, loo ci posé ay question naan non, c'est-à-dire yow ak leer weesu na leer.
Waaye ku la wax ma lu ma compliqué. Non, yow mi yaa compliqué. Xam nga yow danga ko yow li muy laaj sa yow da nga koo xamul faf. Loo lu mu leere fu mu leere?
Man nag français nii man bu ma ko dama koy lire par cœur de, mais prononcé ko làmmiñ wi moo ko déggagul.
Waaw
Ah, waaye bu ñu waxee da nga xam.
waaw, mais di ko lire, di ko lire.
Bo loo ci wax ci àdduna ma xam ko moom, waaye nag bu ma koy wax day bari. Bu dee fii Sénégal, bu dee Dakar dañ lay ree, mais bu yaakaar naa bu doon Côte d'Ivoire dañ naan ma kaay présenté journal.
Boo demoon Burkina doo fa am benn cóol-cóol.
Bu ma demoon Burkina du ma am benn problème, mais yéen waaw, mais ñii Sénégal dañoo bari ay détails naan la noo yow es bi ni nga ko waxee, yow oustaz nga ne lan di ree.
Ouagadougou amoo benn cóol-cóol. Wala booba Julaso, demal booba Julaso.
Booba Jola soo Ouagadougou, Ouagadougou,
Waaw, wala nga dem Ouagadougou. Voilà, doo fa am benn kii muskila.
Mais Mbacke, fu Ouagadougou fu mu nekk?
Voilà.
ah, Ouagadougou, Ouagadougou fu mu nekk, Nicolas?
Ouagadougou fu mu nekk?
Yàlla baax na. 11h20, yéen a ngi ci ndekki li.
Tey yaa noppalu.
Orange Money mi ma doon waxal waxtaane léegi léegi bokk ci sponsor u ndekki li. Orange Money moomee di ngeen ko gis ci su Sud Quotidien, puisque loolee di envoi ak réception ci koppar jamono ji. Orange Money di leader ci Afrique, mu ngi ci unu Sud Quotidien moom itam gunge ñu gunge ndekki li, émission leader. Waaye itam la une de Sud Quotidien de ce lundi 23 janvier 2023, une fois n'est pas coutume, dirait Mbacké Sylla, rejet de la requête parlementaire interpellant le gouvernement sur le fonds Covid-19, les sept sages à la barre. Donc muy li nga xam ne sept sages yi, maanaam madame Aminata Touré ak monsieur Guy Marius Sagna defoon nañ benn recours par rapport ak yu ni mel, mais dafa mel ni dañ ko rejeté. Ngouda Mboup, enseignant chercheur en droit à l'UCAD, nekkoon ganu émission bu mag boobee di Objection démb ak monsieur Baye Oumar Gueye, am na yu am solo yu mu ci fësal. Loolee di ngeen ko lire ci Sud Quotidien bu tey. Li ma gën a yitteel surtout te yitteel ñu bëri defe naa tey, ndax mooy information du jour: Ousmane Sonko en méga meeting à Keur Massar. J'ai déjà fait mon testament et je suis prêt à faire face à Macky. Loolee la ko Sud Quotidien fësale tey. Xam naa Sud Quotidien sax moom da ko rafetal parce que yeneen ko journaux yi gën nañ direct ci li Ousmane Sonko wax. Kii Oustaz Maodo Faye, déglu nga Ousmane Sonko ak méga meeting ba mu wootee démb ca Kër Massar ak la mu ca wax yépp. Def naa yéen taskatu xibaar yi moom ngeen xëyee tey bu baax a baax a baax. Ndax nga jàngatee boobee meeting ak yooyee wax yu fa jib?
Waaw, xam nga Ousmane wax na lu bari. Xam nga nag ñun sama confrère yi moom, yenn saa yi buñ bëggee affaire yi gën a xumb, dañuy xool point yi baree bari yoo xam ne xëy na moom la nit ñi gën a yittewoo ñu wax ko. Mais Ousmane Sonko li mu fa wax bari na, ay tomb yu baree baree bari la wax. Wax na ci wàllu jàmm, loolu tam fokk ñu bàyyi ko xel ne suñu bëggee jàmm, jàmm mën naa am. Loolu wax bu am solo la, te yaakaar naa ni jàmm ñëpp ko bëgg. Wax na yi tamit ne su fekkee ne nag dañoo bëgg safaan ba itam, bon bu keroogee ñu fekk fi safaan bi, te safaan bi baaxul, mais loolu waxin la. Wax na itam li jëm ci ne man miraas naa sama bopp, loolu mooy def naa sama testament. Miraas naa sama bopp mooy def naa sama testament. Maanaam tey jii bu fekkonte ni dama ko doon firi ci wolof, koo xam ni kii da nga yore sa njaboot, nga ni man kët su ma génnee àddina lii diwoo ko moom, lii diwoo ko moom, lii diwoo ko moom, loolu mooy testament. Daanaka mooy ku miraas boppam.
Ok.
Lam ci jublu nag, damaa jàpp ne xëy na dafa bëgg a wax ne mi ngi jëm ci jamono bu xata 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 xat. Waaye nag gis nga politique ci boppam, bu ci ku ciy dugg fokk nga bàyyi xel yu mel nii. Masoon naa ko fi wax benn jour, wax ne boo nekkee ci géewu politique bi.
Di def politique te bëggoo dem kaso, bëggoo ñu xas la, bëggoo ñu sonal la, bëggoo ñu kërtee la, bëggoo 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 bëggoo, daanaka jëru ngay def politique, surtout bu dee ci Sénégal. Rappelons l'histoire de Mamadou Dia. Et beneen bi ci tegu tam mooy la rappelons également le stade Demba Diop ki ñu ko tuddee, ci meeting lañ ko fekk, dóor ko bala fetal, mu faatu. Yooyu moom baaxul nag, taxul nag mu baax, ndax violence moom kenn bëggu ko. Beneen bi ci tegu tamit mooy nit day toll foo xam ne fii itam ñaareel la muy wax day itam ba nga xam ne daanaka day àgg ba ca au sommet, li ñu naan dem na ba ca miir ba mënatu ci dara. Te nag gis nga Nicolas, àddina ñaar rek a fi am: dund baa dee. Amul ñaar, ñaari porte rek a ci am: da ngay dugg ci dund gi baa nga dee ci dee. Ñaar yii rek moo am ci àddina. Léegi nag benn bu ci nekk nag dafa am étape bu ci nit ki di demee, am nu mu ci demee, am finalité bi tamit, nihaaya bi nu muy tëddee, mais mënta ñàkk. Beneen bi ci tegu itam seetlu ci, parce que xam nga wax nañ ci tamit mobilisation bi, ah, parce que y a énormément de personnes, nit ñi dañoo bari woon, bari woon, bari ba nga xam ne doo comprendre. Léegi nag lii lépp nag ñaara ngi ci biir. Bu ñu fekkente ni dañoo delluwaat ci suñu bopp te xoolaat ñooy ñan.
Muy barak ban.
Ba seytaane mi ngi ci biir. Ndax waaw, dafa laxasoog seytaane.
Ah di.
Waaw, mbir yi ci boppam moo laxasoog seytaane.
Sas yaa ngi wax lu fort nag.
Ah mais c'est vrai, parce que xam nga am na yoo xam ne du yàlla. Suñu bakkan la, te bakkan ak seytaane dañoo jege. Xam nga xam na am na détail yoo xam ne suñu borom tey wëy sa wëyjur sax boo ko ci bëggoon a dugal mun li ëppale naa ko sama bopp, waxatuma la ki bind bind yi, bindeef yi, muy yàlla subhanahu wa taala. Moo tax moom laa indaale nii ñaan gi. Gis nga waaja ba muy ñaan, ñun tijaan yi bu ñu defee suñu werdu yooyu ba pare, dafa ne: fa najj naa yaa xaliqa seytaani min kaydihi wa salabil iman.
Est-ce que.
Waaw, yàlla ñi ngi lay ñaan nga musal ñu ci yow mi nga xam ne sax dem donte yaa bind seytaane, nga musal ñu ci ay pexeem ak rocc gi muy rocc imaan. Bar am na kook la muy def, bu fa imaan nekkoon du ko def. Waaw, léegi nag seytaane boobu nag day dema dem ba mu yàgg nag, te seytaane dafa laxasu ak pouvoir. Te boo demee ba yaakaar ni man nga lu ne, boo nee def leen ñu def, boo nee bàyyi leen ñu bàyyi, soo génnee force de l'ordre yi ñëpp topp ci, da ngay dem ba yow.
Léegi Oustaz, waaw oustaz, nga baal ma. En clair, lan nga bëgg a wax foofu?
Non, li ma bëgg wax foofu mooy ki am doole ko gis nga coow loo gis mu am ci àddina, am na ko am doole, am na ko néew doole.
Waaw.
Ñaari force yooyu rek a fi nekk, parce que force yi mënuñoo égal.
Waaw.
Léegi nag ki nga xam ne moom la yàlla jox mulk, tabaaraka lazi bi yadihil mulk, kooku moom ci boppam yàlla copp gi mu ko coppal ci mulkoom, foofu la war a tàmbalee nag favoriser ce qu'on appelle dialogue, waxtaan, trouver des solutions pacifiques. Mais su fekkente ne dama la ëpp doole ba pare te ba ma xoosee ma xoos la, ci musiba ngeen jëm.
Kon yow, laata maa jox Mbàkke, yow da ngaa gis ne dafa doon coowal benn nit ak pouvoir. Kon bokkoo gis-gis ak ñii nga xam ne ñu bëri dañoo nekk ci pouvoir te naan coow li du moom ak pouvoir, coow li moom ak beneen nit la.
Bu dee mën a benn, bu dee moom ak benn, lu ci seen yoon, ñoom ñoo ngi ci nag gàdd gàddaaral de, ñoom de kenn ëppalewu leen ci, parce que ñoom.
Waaw, daan naa dégg sa yoon nekku ci tamit.
Ah waaw.
Waane itam xam nga boo nee pouvoir tamit yaa yor pouvoir yëpp.
Waaw, bay d'accord, mais xam nga léegi dañ naan mënoo loolu sax nañ jaar ci digg bi rek, dañu am courage wax ko. Ñu baree bari dañ naan non non non, moo fi yóbbuwoon boppam, moom dong la ak benn soxna, nangam ak nangam.
Waaw, voilà, loolu la ñuy wax, waaw.
Waaye léegi lu tax bàyyiwul leen ñoom ñaar rek? Lu tax nga ci dégg ay ministre? Lu tax nga ci dégg ay directeur société? Lu tax nga ci dégg ay enquête gendarmerie? Lu tax ñu ci radier ay gendarme? Lu tax ñu ci nangam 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 nangam? Bu fekkoonte ne ñaari Sénégalais waxtaan.
Ndax ñooñu mënuñu cee ñàkk? Wala mën nañ cee ñàkk ci bii la coow?
Non, mais ñaata yoon lañ Sénégal ba muy Sénégal ak yéen, ñaata yoon nga fi dégg ñu ne diw ak diw jotee nañ, ku cee dugg? Xëy na peut-être daraja yi ku góor ki li mu am fi mu toll xëy na moo yóbbu foofu mbir mi. Loolu man nag ma des na ko xel mën na koo nangu. Waaye nag nit yàgg na, jigéen a góor yàgg na ñoo jote ci sëy wala ci yeneen i fànn, ñu yóbbu leen kaso te ñu bari yëguñu ko. Kon bu tolli fii xëy na daraja yi ku góor kee toll foofu, waaye ka ca des moom buñ ko tudd woon mel ne son na ko bañ a xam. Léegi nag est-ce que léegi loxo yi ci dugg yépp lu leen ci dugal? Te kat kaay ma xamal leen, gis nga ñu yëngu ci politique, am na parti yoo xam ne seen yoon newu ci de, ñu ci bare bare ci benn genn langue lañ bokk.
Waaw.
Kooku nag waxu wolof la, waxu wolof la, loolu waxu wolof la.
Jërëjëf. Jërëjëf Oustaz Maodo Faye, ñu ngi en direct sur ay plateformes digitales YouTube, Facebook. Yéen itam mën ngeen indi seen i contribution puisque émission bi li fa yëpp a koy seetaan ak di lire seen i contribution. Serigne Mbacké Sylla, dégg nga li Oustaz Maodo Faye wax, loo ci xalaat?
Waaw. Am na solo lool. Xam naa di masowaat Sénégalais yi rek ci actualité bi nga xam ne moom dafa yàgg lool. Xam nga benn xew-xew boo xam ne daa xew diirub 2 at. Réew mi yëpp loolu mooy li ñuy waxtaane. Saa yoo ubbee rek ñu ngi ci diggante Adji Sarr Ousmane Sonko, procès Adji Sarr Ousmane Sonko. Ba tey jii ñu agsi foo xam ne bu ma leen gisee ñuy wax day mel ne dalay fàttali buñ daan signal mbër yi ay combat. Nga xam ne kenn ku nekk danaa def nangam. Maanaam tëkkoonte, maanaam di dox jëm ci loo xamante ne nii gënut. Ba noppi réew mi yëpp ànd di seetaan. Man loolu moo ma tiitloo.
C'est-à-dire fi ñu toll nii nga xamante ne boo dégloo li nga liir léegi te journal bi bind ko, ñu bare bari seetaan ko démb ci discours Ousmane Sonko, nga xamante ne maanaam du doo wax ne nit kuy woote aw ay, waaye nit koo xamante ne lim fi mu tàmbalee wax ji ba fi mu egsi mooy dañ maa topp, may dem, ñi may topp di ma topp di ma topp ba ma sës. Léegi nag ku sës nag moom da ngay tourné jàkkaarloog ñi la doon topp. Loolu moom mooy règle bi nga xam ne moo am ci àdduna sépp. Parce que yu baree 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 bari la wax door a wax ne def naa sama testament, dem naa siyaare ji sama baay, tàggu ko nangam nangam. Jàpp ma sax ne loolu man woote aw ay la, mais yëgal nit ñi fi dansé bi toll la. Maanaam c'est-à-dire yëgal ñi nga xamante ne, parce que tey bu nit fàqee aw yar wala mu yor paaka di ko daas ci ëtt, bu ko bàyyi gisee wala kilifa war na ko wax looy doyee lii, daal di koy daal di def pexe yu muy nangoo loolu ba loolu bañ a am. Léeg-léeg nag damay dégg ñoo xam ne dañ naan dañuy woote jàmm wala dañ naan nangam, naan non, nañ leen jàmmoo, nañ leen bàyyi. Gis nga dafa am ñaar ñu jàkkaarloo ñoo xamante ne jàpp naa ne jàmm ji li ci ëpp ci loxol président Macky Sall la nekk. Maanaam tey kuy wax te jàkkaarloo woo ak moom, wax ak moom ci lu jëm ci dossier bii, mu maanaam ñi gën cee def ak mat, gën cee jël ak grandeur, gën a jiital Sénégal ak avantage Sénégal. Lenn luñ mën di wax it dañuy maslaxa, waaye du loolu bokkul ci li nga xam ne day jur jàmm. Jàpp naa ne bu fekkoon njariñul Sénégal rek la ak jox justice doole rek ak jàmm rek am ci réew mi, fii ñu agsi nii duñu fa agsi. Parce que bu dee réew moo xam dañuy tudd nangami milliards te du mujj fenn, ñuy tudd lu baree bari te du mujj fenn, loolu lépp justice war koo régleel askan wi. Bu ko réglé wut nga sëgg ci menn mbir moo xamante ne dal na ay nit ñoo xamante ne nii amuñu posture politique boobu wala amuñu nangam, seeni dossier ngi ci yoon di traîner, yenn yi mujjut fenn, kontaanuñ ci. Buñ ci sëggee, ku ci génnee politique da ngay nax sa bopp. Gis nga dossier bi dana toll foo xam ne virage bi muy am, ku nekkut politicien wala nga xam politique wala nga am intérêt ci politique sax amatul sens nga di ci wax. Parce que boo ci waxee rek waxu politique rek lay mujj doon, waaye doonatul wax buy jariñ réew mi, doonatul wax boo xamante ne am na njariñ, waaye lépp waxu politique rek ci loolu lay jëm, te loolu taxut vraiment mu am njariñ. Ñaar ñuy bàkku daal lañ jàkkaarloo, état ak mbooloo mi ànd ak Ousmane Sonko ak Ousmane Sonko. Ñoom nag buñ dóorantee, kenn ciy gaañu mooy réew mi. Réew mi moo ciy loru, réew mi la ci image am di yàqoo, réew mi moo ciy am coow, réew mi moo ciy perte. Kon ñi dëkk ci réew mi nga xam ne ñoom amuñu intérêt ci kii, amuñ ko ci kii, mais am nañ ko ci Sénégal, jaadu na ñoom ñëpp yëkkati seen kàddu wax ngir fii ñuy xëcc buum gi jëm fa ñu bañ fa àgg.
Ci kàddu yooyu noonu Ousmane Sonko jibal démb, dégg nga ci dinaa dee wala moom mu dee, maanaam kenn dina ci dee, maanaam egg nañ ci niveau boo xam ne parole yi dafa cru quoi, dafa dëgër këcc.
Waaw. Dëgg la.
Léegi bu ñu accès foofu ak kenn ku ci ne ak mbooloo yi la topp ak yu ni mel, est-ce que mënuñu tiit pour li nar a ñëw ëllëg?
Waaw, moo tax ñi nga xam ne nag bu loolu amee ñoom dañuy jóg ala kulli xaal jéem cee dox yi dara. War nañoo tàmbalee jóg su fekkente ne mën nañ ko. Ndax kàddu yooyu kàddu la yoo xam ne xam nga am na koo xamante ne lu mu wax am ñu pare ngir def loolu. Waaye nag li tax du neex a jox ay wax moom Ousmane ci loolu ne ko waroo woon a wax lii, wala bu fi rayante am wala bu fi nangam am. Ñun ñi war a wax loolu dañoo waxut ñi doon wommat lii ba agsi fii, maanaam diirub 2 at yi liñ fi tere nekk, liñ fi jëm ba jëm ci wàllu justice, ñoom ñi xam lañ xam ak seeni avocat ak xam la leen cay xaar. Day toll foo xam ne boo am na loo xam ne ku ko nangu yaa ñàdd sa bopp. Xam nga ñàdd mooy tër, mooy ni ñuy ñàddem xar buñ koy bëgg a
Ñaata mooy
Mooy rey leen ma rek.
rendi. Waaw, tëral joxe sa put, joxe sa baat, ñu teg ci paaka. Am na loo xam ne ku ko def yaa dem ca ka la bëgg a rend, yor paaka bi ne ko maa ngi nii tëdd. Léegi nag ñiy seetaan ba loolu am, ñooy seetaanaat bañ rend la ñu dëj la. Moo tax nag dëggal sa bopp bañ rey la moo gën yaafuus bañ rey la, parce que dee benn yoon dong la.
nga ne ko dëggal sa bopp ba ñu rey la moo gën toog moo gën toog ne yàcc ne yasar ba ñu rey la.
Moo gën yaafuus bañ rey la, parce que dee benn yoon dong la. Waaw, léegi nag dee googu nag buñ ca bañee àgg, man moom sincèrement bu ma déggee kàddu yooyu damay tiit, ndaxte ay wi gënalu ma, maanaam waxuma ci dara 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 dara, manifestation bu ñu interdit sax gënalu ma.
Waaw, fuuf.
Yàgg naa leen dégg ngeen naan ay de du yem ci
Du yem ci bopp boroom,
Waaw, xam nga
tere.
te ku yaakaar ne réew mi bu tàkkee da nga ciy mucc, doo ci mucc. Loolu moo tax gënut daal ah.
voilà, absolument.
Waaw.
Gis nga, wattaqu fitnatan la tusibanna lazina zalamu minkum xaasa.
Maanaam.
Lii yàlla wax na ko bu yàgg, ëpp na 1000 at ak nangam. Mooy tondu ko leen fitna, ndax ay du yem ci bopp borom.
Loolu am na solo te ci boor bu nekk nag.
Waaw, ci bor bu ne, bor
Dëgg la.
Boor bu nekk.
bu ne, ñaari côté yëpp.
Léegi yéen damay déglu seeni xibaar diggante démb ak tey ci rajo yi ak télé yi, média yi daal. Spécialiste yu bëri ci wàllu communication politique ak yu ni mel, da mel ni ñoom ñëpp dañu déggandoo ci benn kàddu bi ñuy faral di jibal ne stratégie, stratégie, stratégie. Maanaam ñu bëgg a xamal ne Ousmane Sonko c'est de bonne guerre mu doxalee nii parce que mën na doon stratégie. Maintenant stratégie, ça peut être payant ou pas. Est-ce que gis nga ne stratégie la wala ci vraiment ci dëggam la nekk?
Ah non, xam nga la meilleure façon de se défendre, c'est d'attaquer. Moom la Mbàkke doon wax léegi ci wolof, doon ko xaw a firee noonu. Ne am na loo xam lii ku ko def yow yaa ñàdd sa bopp. Xam nga mbir mi, ñun ñëpp bëgg Sénégal.
Gis nga force de l'ordre yi, alkaati yeeg les forces de défense la, ñoom ak ñun ñoo yem, suñ ay cousin lañu. Buñ doon sotti tey safara ci biir, ci seen ay biiri mbokk lañ koy def. Suñ ci gaañoon kenn, c'est ñoom, maanaam ñun Sénégal, ñun ñooy subir conséquences yi. C'est-à-dire que c'est nous dans nous. Léegi nag, comme c'est nous dans nous, am na benn affaire boo xam ne bii réew mi ko ëpp doole, comme ni ko Mbacke waxee léegi. Gis nga problème Adji Sarr ak Sonko, Sénégal la ko gën fuuf, ndax kenn ku nekk tey fi nga toog ba mën a wax ak nit ñi ban lay déglu, Sénégal la ko jox. Donc kon patrie bi ci boppam, bu ko Yàlla tegee ci loxoy nit, mu war a protéger tous les Sénégalais. Parce que Sonko, quoi qu'on puisse dire, lu ñu mën a wax, président Macky Sall mooy président, parce que c'est le président de tous les Sénégalais. Loolu il faut ñu nangu ko. Léegi nag ñun moom ci boppam nag, Yàlla da ko wax na ko: yow, bala maa laaj kenn, dama lay laaj ba pare. Moom président Macky Sall, alxuraan nag lay wax, ndax Yàlla bi mu yónnee yonente yi dafa ne leen dinaa leen laaj, waaye yéen ñi ma yónni it dinaa leen laaj. Parce que kon li nga ciy jàpp kon mooy masuuliyaat yi, Yàlla dafay laaj ñi ko yore ba pare, doog a xool nag conséquences yi. Beneen bi ci tegu, gis nga réew mi fi mu toll nii, ñun sénégalais yi dafa am, dama ko Yàlla baal, dafa am xeetu naafeq bu nekk ci noonu. Waaw, boo xam ne gii tey, parce que ñemewuñu dëgg. Ñemewuñu dëgg. Non seulement bu fekkente ni maa ngi bokk Mbàkke Sylla, wax bokkuñu làng. Lenn lu ma wax ci làngu Mbàkke Sylla rek mooy dama ko xarab pour ànd kële. Alors que yow da nga def loo xam ne li Yàlla rek a tax ngay wax li ngay wax, parce que kenn jaralu la sa bàmmeel. Beneen bi ci tegu, nañu dellu ci gannaaw tuuti. Ousmane Sonko, lan moo ko njëkk a dal? Jekki-jekki bind aw kayit ne ko dàq nañ la fa nga doon liggéey, ne ko amatoo léegi loo fi fayoo salaire. Pourquoi? Parce que tout simplement xëy na moom itam ma nga doon def loo xam ne lii xëy na charte liggéeyam nee nooy ca ñu ko jàng, nee nañ révélation yooyu les droit de réserve nangam ak nangam. Mais droit de réserve même bu amee, nit ki bala nga koo dàq mën ngaa waxtaan ak moom. Essayer ko sax, avertir ko, wala nga kii ko booy sanction. Xam nga dafa am ay étape, ah, def jox ko avertissement wala nga xool ko nangam ak nangam, demande d'explication. Mais jékki-jékki ni ko xërëb rëb rëb rëb, te façon ba mu yëgee information bi sax façon bu xaw a doy waar la. Yàlla dogal loola jàll, mu dem ci Assemblée nationale leneen, ba mu yàgg mu nekk ci parti, mbooloo topp ko. Te gis nga ñaari yonent ci alxuraan dañoo niroog problème wu Sonko bi. Waaw, mooy Yusufa ak mooy Yusufa ak kane woon ak Firawna.
Moussa.
Moussa alayhi salaam.
Oustaz, yaa ngi dem fu sori nag.
Fu sori li may non, dañoo nuroo. Moussa, xam nga Yusufa ay bokk ma ko doon xeex di ko jéem a créer. Ne léegi nañ ko dàq génne ko. Wala buñ ko dàqul, nañ ko génnee sax ci dëkk bi. Te xanaa xam ne buñ la tëjoon kaso rek nekkatoo ci dëkk bi. Suuf si moom bokkatoo ci. Waaw, ci déggin.
Waaw.
Benn waaye daal ne déedéet, nañ ko dugal ci teen bi. Boobu loolu Yusufa ko moom ña ngi ko doon fexeel, mais fexe yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan. Waaw, Yàlla nee na gars yi dañuy def seen i préparation, dem ba teg seen stratégie ba ne nii la. Nañ ko songo daan ko. Yàlla ne ah, xanaa xamu ne boobu man maa ngi sama pexe. Moussa nag moom moo gën a nuruwaale sax ak Firawna ci problème bi am nii. Waaw, parce que Moussa moom dafa nekkoon chef d'état, Firawna dafa nekkoon chef d'état boo xam ne bii bu doon te ne dañuy gam-gam les temps yi, dañ naan kon moo ëpp puissance l'armée sénégalaise. Firawna moom xale bu ndaw boo xam ne bii daanaka sax moom dañu woon ku fi juddu di góor nañ ko rey, parce que moom ngóoram gi bëggul ku ko laal. Xale ba ca boppam moo mujj folli Firawna, labloo ko.
Est-ce que
Te dara waralu ko. Am na lu Firawna doon taxawee, yooyu yëpp mënoon naa bañ a am. Mais dafa am, gis nga alxuwa. Yàlla force.
Waaw.
Maam Alaaji Abdou Aziz Sy da baax mu baax ma nee na bàyyi leen Yàlla jox leen doole ngeen koy xeexee.
Est-ce que
Waaw, ku Yàlla jox pouvoir daf laa négocier loo. Mais yow Nicolas, boo ma mënee su ma la attaqué damay xaru rek. Yow yaa war a am xelum ne attends, nañ seetaat beneen solution, parce que Sénégal yëmul ci ñaar nit. Sénégal yëmul ci Adji Sarr ak Sonko. Ñun ñëpp, réew mi bu yàqoo ñun ñëpp la yàqool. Kon léegi ni ñu war a def mooy nañu dellu si xel yi. Kilifa diine yi également nañu wax, bu fekkee waxuñu te yëguma ko, ndax mën nañoo wax te du ma ko yëg. Mais bu fekkee waxaguñu, nañ jóg wax, te la ñuy wax itam na nekk loo xam ne lii du am fenn ak péete. Waaw, loolu mooy li nga xam ne mooy masuuliye yi nga xamee ne ñun ñëpp Yàlla subhaanahu wa taala ëllëg dana ko laaj.
Jërëjëf oustaz Maodo Faye. 11h37 minutes, yéen a ngi ci ndekki li, émission Nandite yi en direct. Jamono ji beaucoup, énormément de réactions sunu ay plateformes digitales, adduna bi, sénégalais yi fu ne ñu ngi fay réagir. Mbacké, stratégie ou pas stratégie? Jàngatkat yu bëri dañoo ne Sonko dafa teg lii comme stratégie par rapport ak kii.
Waaw, xam nga moom sax daa mel ne waxagut ne du wuy ji. Waaye ñi yaakaar ne bu wuy jee ñu sànk ko laa dégg ñu ne ko bul wuy ji. Bul wuy ji ak wuy jiwul ak duma wuy ji bokkul. Te itam wooteeguñu itam li ma dégg ñuy wax it, dañ ne rek yóbbu nañ yëf ya fële. Fañ ko yóbbu nag daa doy waar lool te yéeme. Gis nga sëñ Maodo ngi nettali léegi ay xisa yoo xam ne ci alxuraan la nekk moom. Alaa kulli xaal, kenn ku nekk bu la neexee jël féetewoo ci sag wet.
Ndax mas na maa dégg président Macky Sall mii di jël exemple ci diggante Moussa ak Firawna, te booba digganteem ak Ablaye Wade la woon.
Voilà.
Maanaam tegtalewul ne waa ji day am Firawna di bi yéefar, kii di Moussa di bi yonent. Waaye léeg-léeg mas na koo jël.
Ah, président Macky Sall mi Mas na jël exemple bi
Mas naa jël mas naa jël
Li ma wax nii.
Maodo Faye joxe
Waaw.
Li ma wax nii.
Bi
Président Macky Sall wax na ko.
Moom mas naa doon am Moussa.
Te boobu Ablaye Wade la doon wax.
Jàppe kim jàppe koo xamante ne
Kon kañ yow instant bi tey moom kenn mënu laa wax dara naan la waaw yow kii.
Al man waxi yàlla bul ma ci xasee sama.
Parce que nga ne président Macky Sall jëloon na même exemple.
Dama ni wax ji yàlla Macky Sall moomu ko, moom dafay moomu ko, yàllaa ko moom.
Jërëjëf.
Xanaa ko may xas kon yàlla ngay xas.
Jërëjëf.
Waaw, mi ngoog. Léegi nag xam nga loolu boo ko gisee ay histoire la yu am ci àdduna yoo xamante ne règle boobu dafa mas di am ba ci biir kër yi. Gis nga xëy suba ne diw dama koy toroxal. Yàlla léeg-léeg bu ko seetaanut mënoo ci dara. Loolu la olof naan suul kel du ko teree feeñ. Loolu mbiru yàlla la, waaye doomu aadama yi ñu ëpp ci ñoom xamuñ ko. C'est-à-dire moo tax nit di xëy di rab bi pexe ngir pexeel nit wala ngir jot ci nit. Bu fekkee ay pexe am na ci dossier bii, lu ci mën di xew, nekkul ne tey lañ ko njëkk a yëkkati. Gis nga bu fekkee te tey réew mi nit am na fitu di wax naan dossier bi nañ ko jeexal wala nañ bàyyi justice mu bañ cee def dara, man damay jàpp ne président Macky Sall moo ñu jox fit woowu. Ndax moo taxaw ne am na dossier yoo xam ne dama cee teg sama conco. Moo taxaw fii 31 décembre ne am na dossier yoo xamante ne mën naa dem ci justice, waaye bu naree yëngal am réew wala mu nangoo indi nangam wala mu indi nangam, dossier yooyu dañuy xool nan lañ koy régler, nan lañ koy lijjantee. Lii nag lu gën a mën a yëngal am réew ko dossier bi amut. Te ñiy topp ñëpp actualité bi ba mu tàmbuleeg léegi di topp li fi jaar ci ay wax, jaar fi ci ay, xam nga dëgg-dëgg doo xam sax la ca bureau de justice moom lan la. Waaye li génn ci mbedd mi nga di ko yëg ak yi nga gis soxna si nga xamante ne moom moo tuumaalaate, maanaam wax ko fi ci ay wax yu génn yu baree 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 bari. Jàpp ma ne dossier bi tey ki taxaw naan maanaam soxlawul procès di am dafa xañ soxna si ay àqam. Déedéet, damay jàpp ne sax da koo delloo ay àqam ba noppi delloo waale sénégalais yi seen yoon nekkut seen àq, ndax tey fitna ji nga xam ne moom la ŋànk loolu moo metti. Beneen bi ci des, coow li amoon bu jiitu ca mars bële ba réew mi yëngatu woon, dañoo wax ne ay kilifa ñoo ñaanoon bañ teg ko ci suuf. Léegi nag li ñuy séntuwaat ci suñ kanam, état xam nga tey bu toogee ni état tollu naan la amoon du fi amaat, la amoon du fi amaat, c'est-à-dire man jekk naa nga gis ay ministres yu génn daan ne ëpp leen ñu mbooloo, bu ngeen génnee ñu jàkkaarloo, kii génn ne man def naa sama testament, maanaam dana ma rey baa ma rey ko. Mbokk yi, réew moom ku fa nekk di dégg loolu, te yow réew ma soxal la, nga am njaboot ci réew ma wala nga fay liggéey, nga tëdd nelaw xamoo li xew. Képp ku dégg loolu ñu di ko waxante, ay nit jàkkaarloo fulu ay ndaw yu baree baree bari taxaw pare pour def loolu. Ay réew de tàkk na ci kàddu yu gën a tuuti loolu. Adduna itam am na fitna yu rëy rëy yu xew ci kàddu yu gën a tuuti loolu. Képp koo xam ne am na kàddu ngir mën a wax ci loolu nag, na jël kàddoom wax ci loolu ba nga xamante ne nii vraiment li nga xamante ne moom la ñuy xëccoo nii ak di ko teengal duñ ca àgg, parce que bañ caa àgg moo gën.
Waaw ba waaw.
Jërëjëf Mbacke Sylla. Fàttali mbokk yi 11h41 minutes, yéen a ngi ci Sud FM. Oustaz, yow laay jox léegi léegi, mais mu bëggoon laajte, dañuy faral di dégg le temps de la justice, le temps de la justice. Donte loolu mën nañ ko respecter bu baax a baax ndax justice dafa am nu muy doxee, mais est-ce que ci yenn dossiers yi justice bu doon gën a baral mbir yi du wàññi coow li? Maanaam dama gis ne plus temps bi di avancer,
Non non non.
Waaw.
plus coow li di gën a bëri et plus muy gën di compliqué.
Waaw, mais c'est très compliqué parce que xam nga.
Dëgg la.
Te lëj na nii ba pare,
Waaw, te xam nga fi ñu toll nii yëf yi dafa toll foo xam ne fii tey gis nga.
li xale yi naan ñaaw na ba pare.
Waaw, ñaaw, waaw, mi ngi ñaaw ah.
Waaw, ñaaw na ba pare mooy gis nga tey bu ñu atte woon atte bi ah pour Nicolas wax nga lu am solo, ñaaw na ba noppi. Gis nga tey bu fekkoon ne atte nañ ba pare daan ne ci exemple rek laa joxe ah lara wóoruma ci nga ne ñu ne diw yaa am dëgg, ñaan waa wet gee duñ ko gëm. Su nee diw yow amoo dëgg it, waa wet gee duñ ko gëm.
Waaw, fu mu nekk nii kañ moom, waaw c'est ça.
Maanaam toll nañ ci niveau boo xam ni buñ joxee Adji Sarr dëgg, waa kër Sonko duñ ko gëm.
Ouais,
Buñ joxee Sonko dëgg, waa kër Adji Sarr duñ ko gëm.
waaw, niveau bi ñu
Waaw.
Dañoo gëmul sax ne ñoom danañ jox Sonko dëgg, parce que
toll nii moom.
Te ñu baree baree waaw.
loolu moom daa am ñoom dañoo xaarul loolu moom. Waaw, foofu
Waaw, te ñu baree bari li ñuy xalaat mooy Sonko lañ fas yéenee daaneel. Ñu baree bari bokk Sénégal ñu baree bari te ñoom dañoo jàpp ne xale yi ànd ak Sonko dañoo jàpp ne pexe la yun ko fexeel pour mu bañ a bokk ci élection yi, ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Léegi nag su keroogee dañuy war a delloosiwaat xel yi. Am na benn waaye bi waxtaan la mu naan ma waaw, gars yi mën nañoo ñaan ñaan goo xam ne kii buñ ko ñaanee Sénégal mën nañoo def lépp ba pare at Sénégal ne tekk, ñu téye leen mystiquement ba kenn du yëngu. Ma ne ko ah ñett yoon laa ko wax ne ko ah.
maanaam ñu lan ñu
Non, maanaam dafa ne mën nañoo ñaan.
dañ ñuy joob daal
Waaw, job ñu ba nga xam ni waaw, bu même bu ñu jàppoon sa waay it Sénégal daf naan tekk tekkaaral. Ma ne ko ah am na loo xam ni nag yaa ngi cay bëgg a fàtte yàlla, ndax kiy ñaan jaamu yàlla la boo xam ne bii bu fekkente ne dogalu suñu borom jiitu na ñaanam, même bu jaaroon ci wàllu fétiche yàlla du ko nangu.
ci yàlla.
Parce Parce que attention, am na ñu doon ñaan, ñu mënoon a ñaan ci xeet yu demee noonu, mais fekk na boobu pexe Yàlla jàll na ba noppi. Parce que ñaan demande la rek. Ak quel que soit xaatim boo mën a def, melal na ñii di jaay ndox, ñoom Mbàkke si la ñuy defal musallas, demal musallas Xazali, defal mu rabax bu la neex, defal xaatim bu la neex.
Non, bàyyi yooyu.
Dafa am xeet yoo xam ni tey dugg ci yaakaar ne da nga ci am solution ba tooñ du tax Yàlla mu ànd ak koy tooñ. Te beneen bi ci taw, gis nga gis nga xol bu ci kañaan duggee dootul gis leer.
Waaw. Maanaam.
Waaw, maanaam tey boo nekkoon tey buur, waaye sa xol leerul, lu ma la wax da ngay fayonte, fayontoo la gënal def jàmm. Loolu nag seytaan yi koy liggéey. Waaw, def naan la déedéet, daf lay yeb. Du doo moroomam wan ko doole.
Léeg-léeg léeg-léeg sax Mais seytaan sax léeg-léeg mu nekk seytaan si nit de.
Waaw.
Léeg-léeg muy ku karawaatu toog.
Waaw.
Nga ñu jiiñ ko seytaane, fekk moom mii ki noppam mooy seytaane. Moo naan la état du faible.
Ah, kooku la seytaane dugg.
Non, non. Xam nga ñun
Waaw.
Di ko wax loolu.
Xam nga ñun suñ problème suñ problème ak seytaane mooy Suñ problème ak seytaane mooy seytaane si ñu wër duñ ko gis.
Jot wax nag.
Waaw, dañuy foog ne ñun imaginaire la.
Ñun ci Ñun ci suñ biir. Maanaam ci suñ biir la seytaane yi nekk. Seytaanul insi wal jinn daa am.
Merci.
Daa am seytaane yi nit. Am na loo xam ne yaakaar naa seytaane sax Waaye am na loo xam ne yaakaar naa seytaane li muy bon bon sax seexlu na ko.
Seytaane nit am na.
Parce que itam waa seytaane amu ci intérêt.
Kon ñaaw na.
Wallaay am na ci loo xam ne li muy bon seytaane li muy bon ba Yàlla ne seytaane daa bon ba génnee ko këram. Am na loo xam ne seytaane seexlu na ko parce que bu amee sax liggéeyu seytaane day yàqu.
Oui.
Mais seytaane nit nag moom moo ko dul seexlu ndax ay jikkoom moo yàqu. Xam nga nit bu fekkente ne intérêt boppam képp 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 ko ñor di dund te yow sa bopp dong la ñor. Kooku moom ñooñu moom buñ baree cim réew, réew mooma yàqu na. Te ñun liñ bari la nag mooy ñoo xam ne yëf yi daal maa ngi ciy sëpp sama mburu, mi ngi neex ci man, kon baax na, nguur googu wërta jeex ndax maa ngi ciy bénéficié wu. Yéen waru leen a ñëw parce que bu ngeen ñëwee ñun dañuy folleeku. Nga naan état am na doole. Yow liñ lay wax du kii. Buur bu mas a nekk ci àdduna am na ñu lay jay. Ku mas a yor ndomba tànk ci àdduna am na ñu toog ci sa wet ñoo xam duñ la wax dëgg. Boo bëggee jubal da ngay déglu ñi nga xamante ne fayoo leen, séddoo leen, gañewuñu ay marché, lekkuñu dara ci yow. Ñooñu de buñ la waxee da nga xam ne ñoom amuñu intérêt ci liñ lay wax. Te liñ lay wax lépp aussi bonut.
Jërëjëf Mbacke, li ma desee ci temps bu matul 10 minute, donc li ci des xam naa dinañ ko jagleel léegi léegi. Dernier point, dama bëggoon rek juste lii moom la week-endé muy le recueil de mes tweets de Jacqueline Fatima Bocoum, JFB, son hashtag Jacqueline Fatima Bocoum mi nga xam ne vous verrez sur les images que j'avais assisté à sa cérémonie de dédicace. Jacqueline Fatima Bocoum pour Nicolas Diop. Merci beaucoup. Merci et plein succès, Jacqueline. Merci beaucoup. Ma koy sant di ko gërëm, suma grande sœur de cœur boobee di Jacqueline Fatima Bocoum, dama ko waxee ci samay réseaux sociaux, di ko souhaiter plein succès pour le recueil de mes tweets, livre bi mu génnee. Dama am benn kii page 49 laa bëggoon lire rek rapidement, c'est parce qu'il y a beaucoup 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 de messages par rapport ak tweets yi. Les jeunes là sont le produit de nos démissions. Si on les critique, c'est malhonnête. On ne veut pas se remettre en question, ni en tant que parent, ni en tant que citoyen. Voilà notre tare. Toujours chercher un coupable en bout de table et ne jamais réapprendre à s'asseoir. Ainsi de suite. Jacqueline Fatima Bocoum li mu bind ci recueil de mes tweets bi bëri na te am na solo, am na njëriñ. Laaj gi may laaj, lu tax ma jël exemple bi, parce que finalement ñun jeunes yi dañuy laajte politiciens yi ci boor yépp ndax ñoo moom réew mi wala ndax ñooñu moom, ba saa bu nu xëyee bu nu waxul ci dina demam du dem.
Vraiment.
Ñu wax ci troisième mandat ou pas, di wax ci c'est-à-dire am na yoo xam ne waroon na mën a leer ba nga xam ne de toutes les façons organisation am na de telle sorte que xam nañ ne yow fii nga war a yem, wala yow mën nga dem wala mënoo dem, wala yow mën nga lii wala mën nga jaar fii, et cetera et cetera. Affaire yi di jaar yoon te di jaar nu mu gënee.
Dëgg la.
Mais à chaque fois on a l'impression que ak ñun itam ñu nangu ko que matin, midi, soir politiciens yi dañu coloniser. Ci ñu ko sañ a wax fàtte ñu aussi à chaque fois il faut forcément que politiciens yi di ñu gëmloo yoo xam ne yu doy waar la, ah ay procès Ousmane Sonko Adji Sarr, après Ousmane Sonko ne damay demam du ma dem, après Macky Sall ne man damay troisième mandat du ma troisième mandat, après ñun tamit ñu topp ci matin, midi, soir, at bi yëpp noonu lañ ko nar a jàppee di wax ci ñoom matin, midi, soir. Pendant ce temps les problèmes sont là.
Macky Sall moom waxagul ba léegi day def troisième mandat. Xanaa kay ñu ko wër mooy gaa yooyu Mbàkke doon wax léegi, nga xam ne ñooy jaxase carte gi, bëgg lu leen neex, bëgg a éterniser.
Waaye waxul kenn tamit bàyyi leen li ngeen di wax tamit.
Waaw.
Qui ne dit rien consent.
Waaw, justement, mais comme la mu mujjoon a wax Noonu am na lu mu waxoon.
Tubaab bee ko wax.
Président Macky Sall am na lu mu waxoon di bu leen ko fàtte.
Boo léegi waxu leen, noppi leen.
Waaye dama ne am na lu mu waxoon.
Oustaz daal, buur daal boo waxee noppi la dañuy noppi.
Waaw, d'accord, mais nee na woon du ko def de, xaw ma nag léegi fu mu mujj. Léegi nag bu ko bu wax bu defee wax waxet nag bu keroog itam daal tabarkàlla mi ngi suñ fil mustaqbal, li arab yi naan fil mustaqbal mooy mi ngi suñ kanam. Alors gis nga yàlla nañu yàlla musal ci ñiy def politique te def ko dund, def ko profession. D'abord ils sont minoritaires. Boo juróon juróom-ñaari tata nga duy leen ban fees boo defee nag foofu la ñu war a toll. Sénégal gépp boo ko jëlee normalement matuñu 3% ci population Sénégal. Matuñu ko.
Te ñu amee coow li nii yëpp.
Waaw, mais parce que tout simplement dafa xam nga teraanga. Mbaye Jacques Diop, yàlla na yàlla xare ko àjjana. Dama ko fekk Tëngéej ñuy waxtaan, mu ne ma mu may nettali grève 68 bi Senghor. Man ko waa Senghor nu mu def bi étudiants yi génnee coow li kuréel nu mu def ba génn ci. Mun ma xam nga Senghor dafa mën a waxtaan te doomu aadama dafa bëgg teraanga. Waaw, mun ma noonu la ko lijjantee. Xam nga teraanga yooyu Mbàkke di wax léegi nii. Nga xam ne danga alal xaalis dafa neex, bànneexu àddina dafa neex, wàllu jigéen ñi wër la, et cetera et cetera, oto yi wër la. Da ngay dem ba yow donkaasi gi ngay nekk léegi, su fekkente ne amoo ragal yàlla, da ngay defe ni tey ji yàlla sax bu doon wàcc nga ne ko bu fi dugg. Léegi nag gis nga pouvoir yooyu, prestige yooyu lay wër, dafa lax toujours moo wax ko, dafa mook seytaane benn lañ. Am na benn boroom xam-xam bu ne attention, mu ne dee ci pouvoir wóorul. Waaw, ndax mën na laa sànq. Parce que da ngay dem ba dara dootul dara, lu doon jafe dafa lay yomb. Nit nag bakkanam da koo jege, bànneex da koo jege, alal da koo jege, jigéen da koo jege. Léegi nag faveur yooyu nag mooy tax nga yaakaar ne yow fii kenn waru fee dugg, te nag kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram.
Est-ce que jërëjëfati oustaz Maodo Faye. Serigne Mbacké Sylla, politiciens yi amee ñu matin midi soir sunu ay problème jafe-jafe de tous les jours ñu ngi fi ba tey. Tey la waalu gën a ay, tey la gën a tar, mais politiciens yi ñoom daal seen biir rek ak seen i jafe-jafe ak seen i problème ñoom ak seen i intérêt.
Dëgg la, bi nga koy liir léegi ak di ko tekki, loolu laay xalaat, kontaan ci loolu, parce que wax yu mel noonu itam ñi nga xam ne sori nañ yëf yi ba man koo wax, war nañ ñuy fàttali lan moo ñu amal njariñ, lan moo amal njariñ réew mi. Ñun ñooy xeet woo xam ne li ëpp ci li ñuy sonn amaluñu njariñ, li ëpp ci li ñuy perte suñ temps amaluñu njariñ. Loolu moom ci suñuy cat la bokk. Xam naa ñaankat yi Maodo wax ñuy ñaan di ñu tënk bañ ne ci yàlla, liñ ñu war a defal mooy ñaanal ñu ba cat yooyu génn ci ñun, bañ xam suñu fullaak suñu fayda. Gis nga accident yi fi am diggante bi mu amee léegi matut 10 fan, lépp tege nañ ko na le, maanaam di wax ci leneen. Milliards yi nga fi déggoon ñu koy wax ci Fàtte nañ ko, fàtte nañ moor yaag lépp.
Da nga naan fàtte nañ moor yi.
Te loolu doon loo xamante ne sukkandiku woon ci énergie bi ñuy def nii ñu def ko ci mu réglé wu. Loolu mooy njariñul Sénégal. Milliards yi nga dégg ñu tudd ko fi di wax, nga xamante ne dañoo tudd ay nit, tudd ay barab, tudd ñu ko nu mu tuddati. Fi mu nekk nii tege nañ ko dale, sëggaat ci coow lii. Dund gu seer gi nga xamante ne dañ ko waxoon dañ koy wàññi, wax ne location bi dañ koy wàññi, ñëw nañ janvier ba di ko jeexal, kenn waxatul lu ca jëm, tege nañ ko nële. Essence di gën a yokku, gasoil di gën a yokku, ñu fàtte ko ne ci yàlla. Léegi nag ñu doon Voilà, ñu doon ñun askan woo xam ne dañoo mel ne, na ma yàlla jégal, aw bëy.
Yooyu yëpp priorité.
Xam nga bëy boo yoree ak leget def ci am kàdd, bu la toppee même boo ko bëggee yow da ngay sànni benn par benn rek, booy sànni day ñëw ba ci gétt bi nga jàpp yeew. Ñun ñooy ñoo xamante ne nii dañuy xëy rek alimenté ñu benn affaire, buñ ñu coqee rek ci loolu la ñuy nekk di coow, nekk ca di coow, nekk ca di coow, nekk ca di coow. Moo tax ñun réewu Afrique yi, xaw ma yan réew, mais suñu réew moom li ko gën a ñàkk a développé loolu daf cee bokk. Maanaam suñuy njiit buñ ñu bëggee nelawloo rek nelawloo ñu, ñu sëgg ci loolu di wax, sëgg ci loolu di wax, sëgg ci loolu di wax, ba ñëpp daal di maanaam jaare fa alkande am. Gis nga dossier bi li nga wax léegi ci appareil judiciaire ni muy doxee. Dëgg la, dafay yeex, gaawut ci ñun, ci suñ montre bopp ñun du gaaw. Mën naa am ñoom gaaw na ci ñoom ni muy doxee, waaye importance dossier bii ak ni mu toll tey jii, bu ñu defoon non-lieu mu jeex. Léegi loolu lan lay wàññi Sénégalais yi? Maanaam lan la leen di xañ?
Dara.
Du leen xañ dara.
Dara.
Waaye tey bu ñu waxee ne dañuy dem procès, dañuy dem taxawali kii, dañuy def nangam, dañuy def nangam ci loo xam ne ay audio génn na kii, lu man tax bëgguma di dugg ci détail yooyu.
Yooyu détail
Waaye non, waaye lu man di xew rek ñu indi loo xamante ne nii dara nekku fi.
Par force di nga dem procès.
Waaw, par force doo dem, dinaa dem, du ma dem.
Dinaa def troisième mandat. Par force dinaa lii, par force dinaa lii, par force.
Gis nga.
Ba pare léegi politiciens yi dañoo am audace di wax par force saa su ne.
Non, par Di xam nga am réew, nit bu demee ba wóoluwut àtteb réewam, yaa ngi may dégg, nit bu demee ba wóoluwut àtteb réewam, wóoluwut pajum réewam, wóoluwut njàngum réewam, réew moomu ku fay dund loo fay def?
Par force dinañ ko def.
Réew moo xam ne kii dem justice wóoluwut justice am nee na. Réew moo xam ne ki feebar bu amee moyen bitim réew lay fajoo ji. Réew moo xam ne ki amee moyen bu amee moyen doomam bitim réew lay jànge. Ba pare nga nekk ci biir réew mooma, far force du fa jóg.
Réew moo xam ne dañuy def promotion dóor marto, di def promotion teg deal, di def promotion yooyu noonu, te ñiy def promotion teg deal ak dóor marto yëpp, ñoom itam xam nañ ne par force dafa am fu ñuy fete, te exemple boobu la ñuy wane saa su ne. Léegi nan nga bëggee ne ñi topp ci ginnaaw tamit jël beneen exemple bu dul boobu?
Waaw, tukulóor yi de nee nañ bu bàyyi di tëgg tama mënta tere doom fecc.
Xam nga
Voilà.
Voilà, xam nga nag.
Oustaz, ñu tëjee foofu.
Waaw, ñu tëjee foofu. Gis nga ñu topp, gis nga Ousmane Sonko, buñ ko jàppoon tey mar détail yi, kenn yéene woo ko, du tax mukk ñu nekk ci gannaaw woteel pouvoir bi. Buñ ko bàyyee duñu leen woteel. C'est-à-dire que loolu buñ ko xamee woon noonu rek mu yomb. Gis nga tey bu dee dama ne naa jàpp Nicolas parce que xam naa ne borom mbooloo la, du tax mbooloo ma woteel la. Gis nga ñi nekk ci gannaaw Sonko ba yow mal xiyam gëw ma ni danañ woteel gars yi.
Waaw, mais aussi
Ñee tamit duñu woteel ñee. Kon kay léegi nañ bàyyi jàmm na ñooy ku nekk dem yoonam.
Moo tax ma ne oustaz, xam nga lépp bu organisé woon, xam nga tey ñu ngi nii di sikki sàkk ñi yor yoon, naka lañ leen di woowee, ay magistrat la ñu xaw ma lu ñu doon.
Waaw, ay magistrat la,
Ah, bu kii jógee ne waaw, Macky Sall mën na def troisième mandat parce que Waaw, texte yi lii la wax, lii la lii beneen même chose, ku jàng même chose, am même diplôme yi ñëw ne non, non, ni mu ko woon bindee du noonu, nii ma ko bindee, donc mën na def finalement.
Ah, constitutionnaliste yi. Ñaari dëgg mënut am de, ñaari dëgg, ñaari dëgg, ñaari dëgg mënut am de.
Ñaari dëgg.
Wax nga dëgg de, dañuy taawee ko ñoddi ku ne jëmee sa côté.
Waaw.
Maanaam tey boo dégloo, waaye nag man de loolu sax daanaka comme nag réew mi kilifa am na fitu wax ba noppi.
Doy na waar Waaw.
Ñëwaat nga wax ko mun la non, loolu moom c'est-à-dire ay wax la woon rek.
Wala maa waxoon waxee.
Waaw.
Wala dama naan kaf rek.
Waaw, réew mi moom sécurité mënta weesu loolu. Kilifa gu wax nga sonn ci naaj wi.
Waaw.
Góorgóorlu mun la wutali leen moom ngooñ. Nga góorgóorlu duy saako ba ñëw mun la non, soxla moom ngooñ, dama doon kaf rek, man mboob laa soxla. Léegi finalement maanaam réew mi kàddu moo fi dëgëratut.
Finalement c'est compliqué.
Gis nga gis nga wax nañ ne La Joor kero bi muy dem, La Joor kero bi muy dem di jaxasoo jeeg tubaab bi. Bi mu jaaree ci sëñ bu mag bi mu am yu mu ko wax ngir mu bañ a dem. Da ko wax ne ko waa Kajoor dañ ne ma yowa ba mënatumaa wax du man.
Waaw.
Jamono jooju kàddu da daan reyus gor.
Dëgg la.
Léegi nag kàddu dafee dëgërut.
Dëgg la.
Maodo mii bu ma ko waxoon dara léegi, Maodo danaan ma waatal.
Waaw.
Ndax il faut ma waat mu door maa gëm.
Dëgg la.
Waat gi sax damay wër ñu may waatee ku ne ma tudd ko mu door maa gëm.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, say wax wóorul de, say wax wóorul de, say wax wóorul.
Waaw, Baal leen ma rek balaa ñoo xëcc sumay nopp ah.
Waaw.
Oustaz Maodo, jërëjëf. Serigne Mbacké Sylla, jërëjëf.
Thank you.
Équipe digitale, équipe technique, merci. Merci à tous de nous avoir suivis. Merci aux sponsors qui nous ont accompagnés. Merci d'être toujours aussi nombreux à nous suivre. Mu doon Ndekki li, émission Nandite yi, l'émission numéro 1 de Sud. Ñu bàyyi leen ak rédaction bi, ñu ñëw ci xibaar yi. D'ici là, n'oubliez jamais, visez la lune. Salut à tous. À demain.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Ñu dem.
Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch Ñoo leen doon may seen émission ndekki li.
Orange.